Xoolal rek, billaahi bu sayroo mën a xotti, waaye maam xalifa mën a ñaw. Moo tax mu ne ko laa tunkiru, bul wedd mu ko wajda cofeel min laylaa ci laylaa, faqat shahidan, mbir moomu sa dëgg-dëgg seede na bii ki cofeel gi alayka ci yow xudoolu dami way maandu yaa moom ronqañ la wa saqameeg feebar bi. Xalifa ne ko niq sun cos ngay daxa xat xat rëddee na alxaraamu cofeel bii ci mi ne damee ci ronqañ yi. Ni nga jëlee cos nga ak daxa jël xalima teg ko ca boo rëddee mu jub. Yow tamit sa cofeel gi dem nga ba jooy a jooy ba tey sa ñaari rëdd yi dafa mujj sax ci sa lex yi ba mel ni ay yoon te yàgg a jooy a ko waral. Mu ne ko waaw waaw, bu Seydu ne ko waaw, mi ngi mel ni mislal bahaara kem gàncaxu bahaara xalaa xadday ka sa ñaari lex yi wala anam yi gàncaxu anam, ndax ñii gàncax la yoo xam ne fu ñu rëdd rek dafay màndargawu. Moo tax mu ne ko sa lex yi ronqañ ya cay jaar mu gën a marqué wu ba mel ni kës ngay daxa buñ bind. Waaye mu ne ko sax déedéet, mi ngi mel ni sax bahaara ak maanaam anam ni mel ci lex yi, ndaw lu rafet. Maam xalifa ne inal hawa naka cofeel ba'da ma xat la sa gannaaw bam neexee alama ni méttital na ma. Cofeel feeg rayut boromam rek des na. Njëlbeen ak cofeel dafay neex mais mujjëm dafay métti. Moo tax mu ne ko cofeel gi daal gannaaw ba mu neexee aka maa teg méttit. Moo tax damay wax toujours ne cofeel mooy li lay teg méttit ba pare méttit wa mujj soppeeku bànneex. Cofeel dafa lay def loolu métti ba pare ñi lay yërëm yow lu métti loolu soppeeku bànneex ci yow. Ñi fi toog ñii ñëpp dañoo xëy woon liggéey sonn lool. Billaahi bu taxutoo nag seen ak cofeel ci Sayyiduna Muhammad kenn mënu leen a dagale. Waaye tey toog gii ñu toog ak li ñu yendu di liggéey la muy métti métti dafa mujj soppeeku ak bànneex ci ñoom. Cofeel lay tax ñi may la soxna, sa cofeel jeex ci moom takk, nga ñëw di ngoro si soxna si, ah man kat nijaay damaa bëgg a jënd boisson pour gan ñi wala ataaya, nga jox ko 10 000 mu ñëw ne la nijaay weccet waa, nga ne ko jaru ko. Cofeel gaa tax de. Waaye ki nga waxoon jaru ko ci weccetu 10 000 ci ataaya, bu ngeen demee ba cofeel ga wàññeeku, boo ko joxee 1000 francs mu duggee ne ko jox ma sama weccet bi, cofeel gaa jeex. Kon cofeel la tax nga sopp jigéen mu jaral la yendu ci àll bi, doo añ doo reer, yaa ngi dab rek loo ko mën a terelee ak loo ko mën a bànneexalee. Ñi laaj la nga dem jaay sa nag, jaay sa fas, dem lépp jox ko sa goro yi pour ndaw si ñëw sëy si. Cofee la métti. Àdduna ñett rek a fi ne, bu fi ñetti yoon jeexoon rek ko xeboo dee. Mooy cofeel, yaakaar, mbébét. Ñett yi moo tax àdduna yàgg, moo tax àdduna neex. Parce que dama ne la cofeel moo lay def loolu métti, lu métti la far soppeeku bànneex. Ñi fi ne ñépp cofeel rek ci la ñu daw ci lu bari. Billaahi boo buñ soppatoon diine da nga xam ne xeewu fajar lu métti la. Waaye nga dem ba 4 heures fi nelaw neexee nga dagg ko, bu laajee sangu nga sangu, bu laajee jàpp nga jàpp, di naafila bañ salaatu, nga jël sa torsu dëgmal jàkka ja, dem julli ñaari rakkaa, jàllal bi ko julli fajar, nekk fa di wasifa ba bër set, téye sa alquran gi jàng ba mu naaj nga dem liggéey. Billaahi boo sopputoon Yàlla da nga xam ne lu méttee métti la. Nga dem Màkka laxasaayu woddu boole kook armal di wër xeer, léeg-léeg ngay sànni xeer, léeg-léeg ngay sànni xeer, di fanaan ci ay tànta. Loolu boo sopputoon Yàlla lu méttee métti la. Waaye sopp Yàlla gaa tax sax doo ci yëg dara, dafay mujj soppeeku bànneex. Loo sonn sonn boo wanee Màkk gannaaw rek bëgg a demaat. Waaye nga yor sa alal ji liggéey ko ni alal neexee, nga téye ko di korkor, Yàlla na la génne ci asaka nga jox ko sa mbokk. Billaahi boo sopputoon Yàlla doo ko def. Kon dama ne cofeel moo lay def loolu lu métti ba pare lu métti la mujj soppeeku bànneex. Beneen bi ci tegu mooy yaakaar. Yaakaar dafay nëbbu danse. Boo xasee yaakaar dara, danse ca nekk yépp dootoo ko gisati. Xool ko tey suñu rakk yeeg suñu doom yi tey di dugg ci géej gi. Yow mi toog fii demuloo, Yàlla may la nga tekki, yor kër, yor soxna, yor oto, yaay gis maanaam danse ya nekk ca géej gi. Mais moom mooma dugg ci géej gi xuus, xam nga li mu gis tekki rek lay xool. Yaakaar tekki googa moo dem ba xoolut maanaam xamul géej géeg danse ya ca nekk ak bakkan ya cay des ak yépp mënoo teree ñu dem. Lu leen ko yóbboo yaakaar a tekki. Kon gis nga yaakaar dafay nëbbu coono, yaakaar dafay nëbbu kon danse. Mbir lu mu am am danse, boo yaakaaree la ca kanam rek doo gis la ca kanam, doo gis maanaam danse ba.
Beneen bi mooy mbébét. Àdduna lu xat la, li ko tax a yaatu mooy mbébét. Ku jeex ku sa mbébét jeex rek boo xeboo dee. Moo tax même boo amutul mbébét sax del mbébét mbébét lu. Mbébét naa tabax, mbébét naa takk soxna, mbébét naa def nangam ak nangam. Xam nga mbébét a tax ngay takk soxna ngir bëgg a am doom. Mbébét a tax soxna si géex ko wenn wa néewi ñu xotti ko mu joxaat ko ko ngir mbébét doom ji màgg ëllëg mën koo yore. Moo tax yaaram yi dañuy wax ne maa adyaqal umra law laa fusxatul amal. Dunda xat bu taxutoon ak mbébét. Dund bi li ko yaatal yépp mooy mbébét. Bu mbébét amatul rek dund xat. Moo tax kay maanaam kay baykat ba mbébét ëllëg jël gerteem gi teg ko ci baskil bi moo ko yóbboo dem luwe ji tool, moo ko yóbboo dem maanaam tayle lim am pour ut engrais, moo ko yóbboo jënd tool, moo ko yóbboo ruuj, moo ko yóbboo yendu ci àll ba di tawte. Yooyu yëpp yaakaar ëllëg ne li muy bay dana jot ba mën koo jariñoo rek la, mbébét moom moo ko ci dugal. Yow commerçant ba noonu yaakaar bénéfice ba man cee def li nga bëgg moo la yóbbu tey nga dem Siin, am lu man 24 waxtu ci vol bi, yàgg ci àll bi lool, wan sa njaboot gi gannaaw, lépp mbébét a ko waral. Kon maa add yàqal umra law laa fusxatul amal. Maam xalifa ne nag ne cofeel gi gannaaw bi mu neexee dafa maa méttital, ndax def na ma lu métti, waaye la ma dugal ci lu métti lépp dafa mujj soppeeku bànneex. Moo tax mu ne innal hawa naka cofeel gi baax dama xat la sa gannaaw ba mu neexee alama ni méttital na ma. Xoolal li ko Busiri wax, mu ne ko waaye wal xubbu cofeel yaxtaridu day gaar la saati ay bànneex bi bil alami ci méttit. Cofeel dafay waral bànneex buy indi méttit, mënoo ca dara. Maam xalifa ne ko ba'dal malaami lenn ci yeddaange yi ba ko fa law an safta boo maandu woon lam talumi dooma yedd. Dégg nga de, kon waaw xalifa dafa ne ko kon asalta nii yedd nga ma fil hawaa ki cofeel al usri bay ko jug ba nee usrata, waaye way ka woo naa sa toskare, way ko woo naa sa yërmande, fa dax na nga bàyyi ba'dal malaami lenn ci yeddaange yi fa law an safta boo maandu woon lam talumi dooma yedd mukk. Mu ne ko cofeel gii may dund niroog cofeelu famille bani usrata, ñëw leen ngeen gémmañu ko. Keroog bañ dajee ngir gémmañu yonantu bi, keroog la wa in yakaadu lazina kafaroo wàcc. Yàlla ne ko jàng ko rek nga tafli ko raayoo ko, seen gémmañ yi ak seen bët yi day soppee ko bayre ci yow. Moo tax wa in yaakaadu mag ñi dañ ci daan def lu ne, lu ne la man, lim man ci cet man ko ci gémmañ amul leneen lu ko man. Wa in yaakaadu naa leen ko may sax, fexe bind ko 70 yoon mu tolloog limab kun nga def ca xasam xay sangoo ko, cet bu nekkoon ci yow dana wàcc. Mbaa nga jël wa in yaakaadu jaxase koog aayaay fatiha yi, fatiha juróom-ñaari aaya la, aaya boo bind bind wa in yaakaadu, aaya boo bind bind wa in yaakaadu ba mat juróom-ñaari fatiha, nga boole koog juróom-ñaari renu ngeeraan, boole koog juróom-ñaari socc yuñ socc xamoo seeni borom, nga jël ko raxas ko dugal ko ci saafara ba sangu sa juróom-ñaari fan da nga mukkee ci cat. Te yonent bi nee na sama xeet wi buñ leen xaajee ñetti xaaj, benn ceer bi yépp li leen yóbbu ci bàmmeel mooy cat. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ba gaa yi bëggee catu yonent bi Banu Asad, yonent bi Yàlla may ko in yaakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluun innahu la majnun wa ma huwa illa dhikru lil alamin. Moo tax Banu Asad ñoo gën a garaaw ci arab yi ci catu. Banu Sual nag ñoo gën a garaaw ci nit ñi ci saan, ñoom Yàllaa leen may jub loxo. Ku ca bokk boo fetalee jam, boo sànnee jam duñ moy. Seydina Omar mos na di dem ca jamra ya di sànni jamra, am benn saan wu ko dal mu saf lool, mu ne saan wii de ki ma ko sànni buñ ko seete ci Banu Sual lay bokk, bañ ko xoolee ndeka ca la bokk. Dañoo mën a sànni, ñu mën a jam lañ. Waaye nag Banu Usra ñoom arab yépp ñoo ci dàq sopp, ñoom fi ñu yem ci cofeel kenn mësu faa yegg. Da nga ciy gis ku sopp nit, sopp nit, sopp nit ba far dee. Amoon na ci koo xam ne dafa sopp su asi ndawam, bokk ci Banu Usra, jël ndoxam mi yóbbu ko ca wanag wa di sangu. Biir na muy sangoo rek dégg ñu tudd turu ndaw sax, xolam sedd ba mu far dee ca wanag wa. Xam nga ne kookaa mën a sopp nag. Mu am ci ñoom koo xam ne dafa bëgg doomu baay tëxam, ne may leen ma ko, Ñi xeñ ko ko ngir néew doole. Benn patron boo xam ne jarga la ñëw takk ndaw sax. Ba mu ko takkee moom doomu baay tax ba ñëw ca jëkkëru ndaw sa ne ko jàpp ma sàmm mais bu ma fay dara. Sàmm ma rek, jàpp ma sàmm rek, may fen may fanaan sa kër gi, bët bu set ma gis ndaw si. Mu jàpp ko sàmm, bët bu set muy gis ndaw si. Yàlla dogal mu ne ndaw si sama bakkan bi def naa ko muy njot ci yow. Ndaw si nag dafa amoon benn heure boo xam ne bu jotee rek mu taxaw ci benn balcon, mu gis ko rek xolam sedd. Heure ba jot mu xool ko ca balcon ba gisu ko ne waa sama waajur tax gisuma ko tey, ndeke ndaw saa dee, bañ na ko ndaw see dee moom mu dee ca bis ba. Avant muy dee nag dafa def testament ñaari bayti ne su ma deexee na ngeen ñu boole ñun ñaar benn xabru bu kenn dox suñ diggante. Kon ñu mën a sopp lañ. Bani Usra kenn du ñoom ci cofeel. Ci la Majnuunu Layla bokkoon, mi nga xam ne dafa sopp Layla ba dafa daan toog ba ci kanam rek mu ñëw ci miiru këram gi di ko fóon. Xam nga nit boo ko soppee da ngaa war a sopp këram, da ngaa war a sopp njabootam, da ngaa war a sopp lépp lu taq ci moom. Ku ñu la wax da koo sopp sax nga sopp ko. Waaye moom dafa sopp Layla ba léegi-léeg dañoo ca miir ba rek romb kër ga du gis kenn, mu maanaam muy fóon miir ba ba xolam sedd mu dem. Cofeelam yóbbu na ko benn bis dafa toog, xajab Layla bi romb ko. Dafa sopp Layla ba sopp xajam ba. Xaj ba romb ko rek mu dàqi xaj ba di daw. Moom ma ngay dawale xaj ba, xaj ba di ko daw. Xaj bay daw di daw daw ba dugg ci jàkka ja fekk fa ay paa yuy julli. Xaj ba dugg ci seen biir jaxase seen sàppee, julli ga yàqu. Paa yépp gestoo gis Majnuunu Layla ni nga Majnuunu Layla la di dof bii nga xam ne du dara. Jël ko taxaw ko di ko xas, yaa bon, yaa yées, mag ñu toll ni ñun di julli nii nga toppab xaj ba mu dugg ci yàq suñ jullee, kenn gënu laa bon. Ñi wax wax ba jeex mu ne leen yéen a gën a bon ñëpp, yéen a gën a yées, yéen matu leen sax mu kalaf, waxuma la jullit, matu leen jullit de. Ni ma soppee Layla ba sopp ab xajam dàqe ko, xaj ba dugg ci jàkka ji tasaare seen sàpp yi ba ngeen yàq seen julli yi, bu ngeen ko soppee woon Yàlla seen julli yi du yàqu. Bëggu leen Yàlla de, ni ma bëggee Layla bu ngeen ko bëggee woon Yàlla seen julli yi du yàqu. Te loolu wax na dëgg. Moo tax bi mu génnee àdduna benn waaye da koo gis ne ko nu sa borom def ak yow, mu ne ko sama borom def na ma may balance bi Yàlla di war a peesee soppe yi ëllëg. Ku dee ëllëg bu la Yàlla peesee sa poids ci Sayyiduna Muhammad ak Yàlla mu tolloog man sama cofeel ci Layla rek nga sowe dem aljana. Moo tax inna laa ja'alani xujjatan lil muhibbin, loolu la wax, mu ne Yàlla def na ma may layu way sopp yi. Ku sa cofeel yëggul ci Layla ci yonantu bi rek sa cofeel des na. Xam nga la sopp nit ba sopp xaj, topp xajam ba di daw. Benn bi sax fameem dañ koo dajale di ko yedd ne ko Majnuunu Layla sa cofeel ci Layla ëpp na, lekkatoo ngir Layla, sangootoo ngir Layla, solotoo yére ngir Layla, yaa ngi nii nelawatoo ngir Layla, yaa ngi jeex tàkk, kenn xamul looy niru, dañ laa yërëm, dindil sa cofeel gi ci Layla, yow la ñu déglu nag. Mu ne maa ngi leen di gërëm bu baax yéen sama mbokk yi, li ma leen di gërëmee mooy yedd gi ngeen may yedd, li ma ca neex baat bu ngeen ma yedd bu ngeen ko daanee daanee ko ci Layla rek sama cofeel gën a yokk. Kooku loo ca man. Maam Xalifa nag mu ne kon cofeel ak ufri yu googu moo ma dal. Moo tax mu ne ko asalta nii yedd nga ma fil hawaa ki cofeel al ufri bay ko jug bani usrata. Waaye ko woo naa sa yërmande fa daa bàyyil ba'dal malaami lenn ki cofeel yi, fa law an safta boo maandu woon lam talumi doo ma yedd, ndax ni ma mel kenn du ko mel ñu koy yedd. Li ma dal teguma ko sama bopp, demal nga yedd ki ma ko teg, kon waroo maa yedd. Cofeel kenn du kenn tegu ko sa bopp. Ma daanee ci ne ko amri sama mbir asiisun lu jafe la, xalifaay wax fa ma sirri déet sama sekkare bi mun katimi di nekk lu nëbbatu xanil wusaate wala si way rambaaj yi, sama mbir nee na fàng yéen rambaaj ka den ngeen siiwal ko. Wala daa i déet sama jàngoro ji bi mun xasimi di aji dagg, sama jàngoro cofeel gi daggul de, sama mbir mi tamit na buhut de. Kon yéen ñi ma doon rambaaje ngir bëgg samay mbir feeñ, feeñ na ne dàng nag, dem leen ngeen tasaare ji ko. Kon yal nañu Yàlla may cofeel ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama gu raw gi Majnuunu Layla amoon ci Layla, yal nañu am cofeel gu ko ëpp. Yonantu bi waxoon na ko Seyduna Omar, dafa nekkoon ko Omar, kenn ci yéen du mën a mat ab jullit lu dul man dama koo gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko boppam. Kenn ci yéen Ngëmam manta mat lu dul dama ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko boppam. Omar ko dëggu la. Yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma sama soxna yi, mais gënaloo ma sama bopp nag. Sama bopp ma la gënal nag, du bañ naa la. Dëgg rek laa lay wax nag. Yonent bi ne ko Omar, dese nga, kenn ci yéen du mën a gëm ma lu dul maa ko gënal ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko boppam. Omar ne ko nag maa ngi seede ne yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma samay soxna, gënal ma samay doom, ba gënal ma sama bopp tey. Ndeke yonent bi kenn du moom, dafa gaaw ci mën a branché. Bi yonent bi di ko wax ak moom booba branché gul ko prise bi, waaye ba mu koy wax ak deuxième question bi da ko branché prise bi mu yéeg ca kaw. Ba mu ko waxagutoon mi ngi ci suuf, waaye ba mu ko branché prise bi waxaat ak moom rek ma ngi ca kaw. Noonu rek nga mën a déggee wax ci. Benn waaye dafa bañoon yonent bi lool ba téye jaasi di wërandoor ak gaa yi ci kaaba gi pour ne dafa bëgg a jam yonent bi pour ray ko. Yàlla fekk yonent bi Yàlla xamal na ko ko. Yonent bi xoo ko ba mu ñëw, mu jël loxoom bu tedd ba teg ko ca dënnam ba, ne ko waaye yow da ngaa ñëwoon pour di ma rey, waaye waaye nee na daal avant muy teg loxoom bi ci sama dënn bi maa ko gën a bañ, mais ba mu ko ki tegee moom laa gën a sopp ci mbindeefi Yàlla yi. Ndeke dafa koo branché. Kon nag prise booba yonent bi branché woon gaa yi, Yàlla nañu ko branché waay ba suñ xol yi fees tepp ci yonent bi, duñ bëgg lu dul Yàlla. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi fekkee jotaay bii dagg seen soxla yeeg yitte yeeg ni mu xatee, ñi ko fekk ak ñi koy déglu ñëpp, Yàlla na nekk seen njot ci safara.